Yombal njëlim jabar te premier cadeau yi wàññikuwul. Ah, pourtant premier cadeau yi nag wuy mën nañ ko waxtaane. Xanaa jigéew la Basiiru nee ko bu wàññee premier cadeau yi ma jégal ko sama 150 000 yi. Wóor na Yàlla dama koy may. Nee ko sa nee ko naa dee rek, naa dee ci célibataire de barke yow ma xam neel Basiiru Diomaye Diakhar Faye mi mu wàññi premier cadeau wala ma ko dëbbay kuur nag. Ah waaw, gaz baax na, waaw, wàññi gaz baax na. Gis naa gaz yi mu wàññi, waaye ku may toggal man mu wàññee gaz, ku may toggal? Non, Basiiru nag yëgul li, amul information nag. Premier cadeau yi la waroon a wàññi, wàññi gaz waal nga xam ne boo takkee jabar jëli ko day yomb. Wàññi gaz nag bu ko defee nag am ku la toggal sax. Ah waaw, kii dëbb naa koy kur ba kër lu may bañ a tudd waay. Bay Basiru mi ne ko mu yam nag. Ah, waxuma loolu, waxuma ba waa affaire bu ñu yëgee wàññi bi nun def. Taal leen ay pono célibataire moom, taal pono rek, taal leen pono. Wuy ma Omar mi nga defar pono ba tey naa la envoyé 15 camion nga dem fa mu yabal lay pono ngeen grève. Taal leen pono yéen célibataire, boyal leen réew mi, na réew mi tàkk. La fa ngi ci kay wàññi gaz, wàññi ko gone jigéen, gone jigéen ñi seen njëg daa cher trop. Ah ga baax na, baax na. Nee ko saa yoon nekkul ci li mu wàññi.